Oui.
Ñoom dañoo wax kanoo wax Oumar Dramé mooy seen porte-parole, ñu doon def conférence de presse démb. Mu ne président Sall ak équipe am dañ ne woon mois de juin daal yëpp dina nekk à l'heure. Sa augmentation salaire yi, waaye ñoom dañoo gis ne waa secteur santé ak enseignants yi daal ak administrateur civil yi la ñu yokkal. Ñi si des seen yokk effectiful. Ñoom nag nee nañu bu ñu jógee ci Tabaski bi, Mami Samb, daanu demander autorisation préfectorale pour def seen ay marche ak seen ay sitting.
Oui.
May wax nag 12 ministères, Mami Samb, bu agent ya ne dañuy paralyser dëkk bi, mën nañ ko de.
Bu baax.
Nanu def attention de. 12 ministères, Mami Samb, jarut a ree de, lu garaaw la de. Bu ne dañuy bloquer dëkk bi, dañu koy bloquer de.
Wallaay dañ koy bloqué moom.
Léegi question bi mooy lu tax ñu yokkal salaire ñenn ñi te ñoom jotuñu seen bos, te ñu waxoon leen à partir de mois de juin lay effectif. Depuis quand des agents de ministère di egg ci niveau boobu? Kon xam ngeen ni dëkk bi tar na. Kon xam ngeen ni affaire bi kon laal na sax ñi nekk ci administration bi dans un sens. Kilifay administration ba ñoom seen affaire plus ou moins dafa baax, waaye agent yi nekk ci suuf dafa tar si ñoom. Salaire yi nag yi nekk am Sénégal moom, salaire yi moom baaxut moom. SMIC 60 000 francs ak yi ca des 150 000 francs, 200 000 ba 300 000 sax, ñenn ñi dañ naan baax na, baaxut. Xuli Sénégal moo ni demee. Léegi nag may wax ci gàttal rek ci lu simple.
Oui.
Nguurab Sénégal bi nay bàyyi di jox ñii indemnité, Mami Samb, 600 000, 800 000, di jox ña ca des 70 000 ak 100 000. Loolu day indi jaxase réew.
Mais loolu Pour lan nag? Pour lan?
Mami Samb.
Pour lan sax? Pour lan?
Ah, xulil.
Pour lan? Ah, yaa ma ko joxaat. Mais loolu dafa teguwul fenn. Merci, jël naa ko. Jël naa muuf bi. Mais loolu dafa dëppwul ak yoon, dafa teguwul fenn. Nabu.
Loolooy dëgg. Oui.
Seynabou Koor.
Ah ah, ayca.
Xam lu ma la bëgg xamal mooy ab séddale day tolloo. Bu séddale bi naata bu tolloo, bul séddale. Ay agent de l'administration la ñu wax.
12 ministères.
Waaw kay, 12 ci ay ministères. Ñu jàpp ne ñoom augmentation yi, ñi nekk ci wàllum santé rek ñoo ci am, ñi nekk ci wàllum enseignement bi ñoo ci am.
Ak administrateur civil yi.
Ak administrateur civil yi ci li ñu wax. Waa léegi ñoom ña ca des, ñoom ñi nga xamante ne newoon nañu leen ci weer wi daañu jot seen indemnité yëpp, ñiy jot 600 000 comme ni ko Pa Assane waxee, ñeneen ñi jot ay 70 000. Pour la Waa 600 000 ak 70 000 moom, loolu moom du montagne, loolu du àdduna nga defee ne 600 ak 770, est-ce que benn la?
Du yoon.
Waa kon yow boo gisee yow new ak nga gis yow pomme, doo xàmmee pomme ak new. Mu yow koy booy séddale, séddaleel mu tolloo.
Dëgg.
Boo joxee ngaa la 100, laalal Abdou Fall 100. Wala yow bu la leeree ne boo defee sa calcul ngaa la bu amee 100, Abdou du mën a am 100, wàcceel ñëpp 70.
Man de boo ko defee ci kër gi, ma dëbb ba mokk.
Wala boo ko mënul, Bul def, bul indemnité.
Kese ñëpp yem.
Mais il n'est pas normal que ñu jox ñii bàyyi ñee. Te nag kaay ma wax la, 12 ministères bu ñu taxawee bi laay di nga xam ne lépp dëgg la de. Yow déjà rek man maa ngi kaas rek, man neen je trouve que lenteur administrative dafa am. Léegi imaginer ñoom ñu toog banque seeni loxo ne ñoom liggéeyatuñu, parce que indemnisation yi jaarul yoon, parce que séddale bi jaarul yoon. Xam nga li ma doon waxati ci réew mi, kon mu ngi nii ñu may dëggal te pareegu ma. Réew mënuñu ko doxal ci loo xamante ne maanaam ni ci ni ñu koy dox, maanaam séddale gi dafay mel ni comme puluf daal, lu waay tombeel rek muy sa sens. Loolu du yoon. Les règles doivent s'appliquer à tout le monde.
Et pendant ce temps jabaru ambassadeur yi sax di joti salaire.
Li nga xamante ne Waa ñooñu man ñooñu sax waxuma seen wax garaawul, parce que man xam naa su ma jógee damay wuti jëkkër ambassadeur rek.
Loolooy dëgg.
May laal salaire comme ñu booleeg bu 2 ans.
Di teg ci di tëdd di nelaw di yeew.
Waaw, ñoom seen yaay liggéey na trop trop trop, am jëkkëru ambassadeur un deux laal salaire.
Sans pression.
Ci dara ci yeewul rek à côté de monsieur l'ambassadeur.
Kenn soxoreew leen ko de. Waaye doy na waar.
Waa seen yaay liggéey na. Man kay xanaa kay dama yaakaar ne sama yaay war na maa ñafe loolu pour ma war a mën a am jëkkëru ambassadeur di laal tuuse fii tuuse fee. Kooku ñooñu sax man waxuma seen wax, mais ñi nga xamante ne maanaam yoon la ci seen ay contrat, loolu moo tënku ci yoon. Loolu moo xamante ne li war a am mooy ne bu ñu dee séddale ay indemnité, ñu séddale ay indemnité yoo xamante ne ni maanaam c'est selon les règles et selon la hiérarchie. Parce que xëy na peut-être tolloo bi sax mën na bañ a am, mais au moins ñi nga xamante ne ñoo tolloo niveau, ñooñu ñu tolloo li ñuy jot, ñi nekk à un niveau supérieur même chose, et ñu suivre ko noonu ba nga xamante ne ku ci nekk vraiment boo jotee sa wàll da ngay xam ne yow mi jot nga sa wàll. Et encore que ñoom sax ñu ngi laali indemnité. Nabu, am na ñoo xamante ne fu mu nekk nii xëyu ñu bay laal indemnité sax.
Waaye ñoom ña cay xëy, ña ca nekk itam, te mu nekk seenub yoon, te mu nekk seenub droit, nañ leen ko jox. Lii seen àq ak seen yelleef, nañ leen ko jox ba mu mat sëkk.
Loolooy dëgg.
Te ñoom itam bu ñu jotee seen àq ak seen yelleef ba mu mat, li leen war ci askan wi dañ ko defit ni ba mu mat sëkk.
Ñu bañ ku leen ku politiser seen administration bi.
Macky Sall avait annoncé 120 milliards de francs CFA na bu koor pour seen yokk yi ñoom. Léegi nag ñoom nee nañu ministère des finances la mbir mi mel ni fa la taxaw, ndax léegi président bi day wax, gars yi du ñu appliquer. Wala président bi day wax te la muy wax ca kaw la yem, du jaar ci suuf.
Waaw, kon président am na problème de kon.
Mais problème bi yàgg na fi, yàgg nañu jooy ni dañuy def benn affaire après, mais du am suivi. Et c'est vraiment très dommage.
Wala ñamu sant ñoo dul def.
Waaw, kon lan mooy njëriñu conseil des ministres yi? Voilà, nga xamante ne après bu saa yi ñu génnee dafa am communiqué bu ñu génnee dupp. Waaw, kon xanaa kon ñoom point duñ ne kon point A lañ yemoon bii passé, point A bi fu mu toll?
Démb.
Est-ce que yow def nga ci ay avancé ndax yegg na fii door a mën a yegg ci point B, wala kon chaque mercredi day am point bu bees, amul suivi, amul contrôle?
Démb rek amoon Na de.
Ah eh, kaay ma wax la Moytu nag la daloon Abdou Diouf dal ko de.
Xamuñ la ca xew.
Ñu koy imprimer soleil national pour moom kese, bokkul ak soleil yu Nabou ak soleil Pa Assane. Naan la réew mi dox na, meew mi yokkul, suukar ba saf na lépp.
Conseil des ministres bi, xam nga man la laa ci gis. Xam nga la laa ci gis, wàcce nañ kii, dugal nañ kii, nommé nañ kii, bàyyi nañ kii. Man loolu laa ci gis man personnellement. Voilà. Mami, je vais te laisser te préparer pour la revue. Nga jug nànk daal di doxantu ne ñu daal lay préparer, pomponné la, takkal la say mbir paasan neema baax na. Léegi le temps nga ñëw ñu waxtaan ci beneen ponk bi. Chers internautes, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu.